Jël jamaal bind ci leer yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko bindee, waaw, yaa ngi dégg woy gi sax: maala maala jamaala, maala maala jalaala, maala jamaala mimman kaxaata rabba samaay. Leer googu.
Bismillah, barke borom Touba. Xam nga wahabis, lu ma ci jaaxal, dañuy def seen affiche ne dañuy waxtaane yoonu murit. Xool kii ñu invité ko, muy wax yii muy wax, nga xam ne kii xamul dara, day fen rek. Ah, Serigne Touba naa la jalaala, mu naan maa la jamaala, naa la jamaala mim man taxala rabbi samaa yi. Serigne Touba doon waxtaane ba yónnent bi rañaanee, ma ngi tàmbalee ci surral amini, rañaan na al amini, surra rañaan na al amini, ka ñu wóolu te mooy yónnent bi, maxal amini fawxal amini lilas fi yaay, ànd ak Seydina Jibril, mooy maxal amini fawxal amini, ci kaw fawxal, ci kaw alburax, lilas fi yaay, jëm asamaan, maxal dalala abdal jalala abdal jamala lilat xiyaay. Ba ca mujj ga mu ne naa la am na moom yonent bi al jalaala ak màgg, naa la am na aljamaala ab taar mim man, te loolu kat ma ngi bàyyikoo ci taxaalaa yàlla mu kawe mi, rabbi samaa yi, borom asamaan. Nee na lii kat yàlla xaw ma la dafa lan ci ak leeram jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay wahabis yi, kañ ngeen di bàyyi torxal seen bopp di fen? Baat bi sax mënu ko wax, mu naan maala jamaala. Luy maala jamaala? Xanaa boo jàngoon tuuti arab sax, maala jamaala, maala da jéng na lay tekki, taar ba jéng na, loolu da nga wax, màggaay ga jéng na, wala jéngal na taar ba, jéngal na màggaay ga. Lu maala way way sëñ bi tamit lii xanaa da ngeen ñuy jox àddiyee safar gi rek, màggal gi. Kon yéen a ko dégg, loolu yi mooy wahabis de, toog di naan dangay waxtaan ci yoonu murit, fekk dangay fen. Ba it boo wax yàq ko, noo ko fiiree yàq ko, sens ba mu am nga joxe ko beneen sens. Abu Hafsa, nooy toroxalee sa bopp nii yaag sa invité bi, seen xol yu bon yi mun leen koo bàyyi te ñëw màggal si bernde yi, xéewlu, sant la yàlla sëñ Tuubaa mii ngeen nekk fi naan maala jamaala. Luy maala jamaala, sëñ bi? Barke borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa.
Kan laa dégg mu naa yoonu murit li ci ëpp aj li ci ëpp boo ko gisee day mel ni yëfi dof la. Aj, xoola aj ñi mbaaxe, te da ngay dem di wër ab bâtiment, di daw sànni ay xeer et cetera. Lam fay def lépp rationnellement mënoo ko expliquer, te aj dafay dugal nit àjjana. Sëriñ Tuubaa itam, nit ki moom boppam du jaamu kenn, am xam-xam, mën a liggéey, am kattan, mën a am indépendance. Yow nga jël sa bopp jébbal ko sëriñ bi. Sëñ bi loolu la nga ca war a jële mooy sa aajo faju zaahir ak baatin.
Da ngeen kéefër gu mag bi mu génnee ci làmmiñam, da ngeen kufriyaat yi nga xamante ni wax na ko. Lu ko yóbbee lii rek, lu tax muy wax kufriyaat yi du dara, maanaam bëgg a layal bokkaale moo tax mu àgg fii tey di neenal li nga xam ne moom mooy sha'airullah.
Bismillah, barke borom Touba. Fan yi yëpp maa ngi gis kañe yi di jéem a dal ci Baye Aliou Amar ci conférence bu mu doon def, waxtaan bu mu doon def, di leeral lu am solo ba tudd ci wàllu xaj, di wax de aj Màkka day lu baax la. Ñoom ci seenu bon ak seen mën a manipuler, jéemu ñoo dégg wax jooju mu wax ne aj Màkka day lu baax la.
Xoola aj ñi mbaaxe, xoola aj ñi mbaaxe, xoola aj ñi mbaaxe.
Yemu ci de, mu ne aj Màkka day yóbbuwaate ajjana.
Te aj dafay dugal nit àjjana, te aj dafay dugal nit àjjana, te aj dafay dugal nit àjjana.
Léegi nag mu ne aj Màkka lañ fay def kenn mënu koo expliquer rationnellement, mais loolu mooy dëgg. Loolu ana wax juy waxi kéefar ju ci nekk ba yambar yi ñoom alpha ba ñëw naan wax ji dafa garaaw ak waxi kéefar la. Yaa mën a kàcc yéen kay, yéenay wax waxi kéefar. Yow alpha ba, laaj nañ la fii ne la da ngaa bëgg jigéen, nga ne yónnent bi daa bëggoon jigéen. Lu gën a bon loolu am na. Bayloo taxaw na fii ne yónnent bi da daan jëw te jëw ci kabaa'ir la bokk. Imam kan taxaw na fii saaga yónnent bi, est-ce que def nga ci vidéo? Ak yeneen ak yeneen. Omar Sall taxaw na fii ne yàlla la soob mu lakk bàyyi yónnent bi, wuteeg nas alxuraan, wa maa kunna mu'addibiina hatta nab'asa rasulan. Nga taxaw di dëggal loolu, yéen a gën a bon. Yéen li ngeen di wax ci waxi kéefar kenn du ko mën a misaal. Baye Ali nag li mu wax, bu ngeen ko bëggee weddi, nee leen fii la ko alxuraan weddee. Loolu mu wax mooy dëgg. Dañuy daw Safa ak Marwa, Safa ak Marwa ay xeer la, dañuy wër kaaba gi, kaaba gi ab bâtiment la, waaye dañ koy def parce que lu baax la. Nee na aj Màkka lu baax la, nee na aj Màkka day yóbbuwaate àjjana. Kuy doyee dal mbir dana wax ne lii day yóbbuwaate àjjana.
Mun leen a bàyyi fen ak manipuler ak wax lu amul njariñ. Tey tontu ci xam-xam, di ubbi ay téere di wax ne lii la Yàlla wax wala lii fii la ko Yàlla teree. Mais moom daf doon expliquer di wax ne yenn saa yi nga def mbir moo xam ne nii boo ko bëggee teg ci am xel du dem. Baatu njébbal bi mu utilisé nag, yow Alpha Ba ngay fen naan loolu ay bokkaale la. Baatu njébbal amut ci yoonu murit, maanaam jëmmi baat bi moom am na, waaye acte bi jaayante la tudd, ndax Sëriñ Tuubaa jaayante la woote, jaayante tamit la def ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na ku jaayante ak yónnent bi, Yàlla nga jaayanteel. Inna lazina baayaau rasula bi xidmatin xad baayaul jalila. Moom jaayante la woote. Léegi nag olof mooy jël baat bi di ko wooye jébbalu. Baat bi nag amut solo, ndax baat kenn du ci xuloo. La ñuy def la ñuy xool lan la. Baatu jébbal ci tur mën nañ koo wax, mais ci jëf Yàlla kese lañ koy defal. Te ci yoonu murit nag jaayante la ñuy def. Léegi nag baat bi lañ àbb rek tuddee ko baatu jébbal, comme ni nga xamee ne ñaari mbër bu ñuy xeex, da ngay dégg bu benn mbër mi dóoree kenn ki, commentateur bi daan ne kii de jébbalu na. Ak yeneen ak yeneen. Nga jël sa soxna, ñu ne jébbal nañ ko borom këram. Est-ce que kon ñooñu dañuy bokkaale? Baat bi du solo, lañ ciy def moo am solo. Te yoonu murit jaayante lañ woote, te yónnent bi moo ne képp ko faatu te jaayante woo kenn, yow dee nga ci deewug jaahil. Comme yéen wahabis yi nga xam ne bu ngeen dee ci deewug jaahil ngeen dee. Bu ngeen di tontu Baye Amar, da ngeen wax xam-xam te bàyyi manipulation bi. Liñ fiy teg di ko jóor ci xam-xam chaque jour, ñemewu leen cee tontu, du jeex. Ngeen mbel mbeleeg manipuler, te yéen bu seen ngeen wax lu gën a bon ci àdduna bi. Ñaata yoon ngeen saaga yónnent bi fii, di yóbbu ay waajuram safara, ak di wax ne yónnent bi da daan jëw? Yow Alpha Ba nga ne yónnent bi jigéen ak parfum la gënoon a bëgg, ak yeneen ak yeneen yu bon yoo xam ne nii seen làmmiñ yi lay jóge. Ba pare ngeen naan da ngeen di takfiraate. Ñàkk ngeen fële te ñàkk programme. Baye Amar nag ñoo ngi koy ñaanal, di ko wax ne liggéey bi ma ngi def effet bu baax a baax. Yàlla ko Yàlla gën a dolli wér. Jërëjëfe borom Touba.
Leen wax ne leen téléphone bi ma yor moo am problème, parce que ñaar la woon. Su fi kay sàcc nañ benn bi, benn bi am problème mi ngoog. Ndax ñoom rek ñoom ñoo fiy agressé, ñoo fiy tafukat, ñoo fiy def lépp mi ngoog. Loolu moom moo nekk.
Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, Yàlla defal na ko teraanga, mu julli ci géej gi, nga nekk fa di calculer ba muy julli ban waxtu la woon ak nu mu yéegaatee ci bato bi. Xanaa bato bi xaarut ko woon. Ci jamono ji ngay gis xale boo xam ne fettagul ci nen, feragul sax ijji, boo ko tegalee mbind buñ maas sax mënu ko lii, wax ma laa mbind buñ maasu, ne moom mooy toog di la corriger Jawaahirul Maani, ne moom mooy toog naan lay lii nii la ko war a waxee, lii waru ko waxee nii. Ma ne ci Jawaahirul Maani waxi Cheikh Tidiane fa nekk. Bu fekkoon ne Cheikh Tidiane dafa nekk koo xam ne dafay bind mu yem ak Aliou Cissé mu bind, da nga koy lire rek xam, konoon karaama nekkul ci. Kon Cheikh Tidiane yem ak ñëpp. Li may wax toujours, léegi-léeg nit dafay ñëw ne man daal Yàlla mënumaa comprendre nangam. Ma ne ko boo ko comprendre rek dootul Yàlla. Ndax li tax mu supérieur ñun ñëpp, nekk suñ kaw, nekk suñ buur, nekk Yàlla, mooy umpule gi ñu ko umpule. Ndax buñ ko mënoon a xam, su yaani suñ xel yi bu mënoon a yegg ci moom, ñu mën a comprendre ay jëfam ak i waxam ak i léppam, kon boobaa ñu ne moom ñoo yem, dootul Yàlla. Kon wàllu Yàlla bi itam, fi léegi karaamam yaa ngi koy mën a comprendre rek, kon karaama nga amatu njëriñ. Naka noonu ci yonantu bi itam, ab yonantu fi léegi mucjisa bi yaa ngi naan mën naa koo comprendre rek. Xam nga Moussa mu ab armée dàqee muy Firawna, mu ñëw ba jàkkaarloo géej gi ne Yàlla xaral ma géej gi, Yàlla xaral ko géej gi. Xam nga loolu kenn mënu koo comprendre. Loolu dalil yuy tegtale ne kii yonantu Yàlla la. Yonantu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, weer wi ci kaw asamaan mu toog ne Yàlla xottil ma weer wi, xam nga loolu kenn mënu koo comprendre. Boo ko comprendre rek dootu nekk ci mucjisa. Naka noonu itam ci wàllu Yàlla yi noonu lañ mel. Buñ ne la Serigne Touba radiyallahu anhu, Yàlla defal na ko teraanga, mu julli ci géej gi, nga nekk fa di calculer ba muy julli ban waxtu la woon ak nu mu yéegaatee ci bato bi. Xanaa bato bi xaarut ko woon, xanaa dafa naan. Waaye ki la may kàtt nag mën a julli ci géej, ndax tëna ko nga mën a jot bato bi. Da ngay dégg sax kuy dem banaan lay léegi bu fekkee ne moom am na capacité yi taxaw wàcc julli ci géej gi bu paree, lan moo tax muy delluwaat, lan moo tax moom fekk dafa fexe ba rëcc leen? Mais bu ko defoon, est-ce que konoon ba tey dana fi nekk di ko nettali? Konoon buñ koy nettali lan la ñuy wax? Dañ ko jàpp mu daw. Te boobu ma ngay liggéeyal Yàlla tabaaraka wa taala, defal Yàlla loo xam ne moom ki muy liggéeyal wóolu na ko, xam ne fi muy mujj ak moom. Moo tax bañ ko yóbbee ba jàpp ko tëj, gaa ñi foog ne fi mu ne pare nañ ci ay mbiram. Moom keroog la dàq wittali ko Yàlla naan wante jaaru naa ni'mal jaaru yaa hayyu yaa qayyuum yaa jabbaaru. Naan yow Yàlla, yow yaay suma dëkkandoo, te yow yaay dëkkaale bu gën ci dëkkaale, yow yaa hayyu yaa qayyuum yaa jabbaaru, di ko oo ci ñetti turam yooyu. Wàllu Yàlla noonu la karaamam mel. Bu fekkee ne Cheikh Tidiane dafay bind Jawaahirul Maani wala dafay joxe ndigal ne nañ bind Jawaahirul Maani, Yow nga ne dama koy lire rek comprendre ko comme ni may comprendre bu Aliou Cissé bindee téeram. Kon kay Cheikh Tidiane dootul kenn. Kon nañ bàyyi fontu yi. Téere la daal boo xam ne mu lay neex mu lay naqari, Cheikh Tidiane radiallahu anhu yonent bi la gis, te wér na ne yonent bi la gis, mu jox ko ndigal ne nañ ko bind. Ñu bind ko. Biñ ko bindee ba pare, yonent bi ne ko: kullu ma qultahu fiihi fa ana qultuhu, lépp loo ci wax man maa ko wax, te téere la boo xam.
Kullama saada adduhu inqalaba diddu. Lépp loo xam ne dafa romb fi mu waroon a yam, dépassé ko, résultat bi nga ci doon séntu, contraire ba ngay am. Nit ki lépp lu muy def da caa war a digg doomu, def ko defin moom man. Saa yoo demee ba àgg ci li leen nit ñi sant nga leen koy defal ak a dimbalee, ngay sacrifier sa bopp ngir def ko ba pare nar ko saxal. Léegi li ngay def tuddatul mbaax, waaye faiblesse la tudd. Te Alxuraan itam digalu la loolu. Daf laa wax ne la: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qist. Yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm, ni ngeen sax ci diggu doomu, na ngeen sax ci balance. Loolu boo ko defee, ñett yi nga ciy sàkku mooy tax mu mën a yomb. Ñett yooyu benn mënu cee ñàkk. Boo dee def li nga man Yàlla tax, day yomb booboo ci njëkk, ndax boo ko mënut Yàlla taxatul. Bu ñaareel bi, mu sax day mën a nekk, ndax boo ko mënee rek mën koo saxal. Bu ñetteel bi mooy yow ci sa jëmmi bopp dangay am loo dese. Alquran dalaa wax ne: wala tajal yaddaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsura. Bu jël sa loxo takk ko ci sa doq bañ a joxe dara, waaye bu ko tàllal tàllal ba doo deseeti dara. Nit ñi waruñoo laa gënal sa bopp. Sa bopp dafa am àq ci yow. Yonent bi dafa wax ne, sallallahu alayhi wa sallam: inna li nafsika alayka xaq. Empathy without boundaries is not kindness, it is self abandonment. Mbaax goo xam ne dafa amul dayo nekkatul ak mbaax, waaye abandonné sa bopp lay mujj doon. Koo gis nag mu dëkk ci di def li nga xam ne mënu ko, sàkkootul ngërëmul Yàlla, waaye ngërëmul nit ñi lay sàkku. Te nit ñi seen ngërëm jafe na, daanaka mënta nekk. Baa boo lijjantee ba am ko itam du sax, ndax wenn waxtu woo leen mooy defoo liñ bëgg rek, ñu fàtte loo leen mas a defal, baa boog ñu ëpp ci ñoom. Ngërëmul Yàlla mooy ngërëm li nga xam ne boo ko amee, kenn koo moy ba mu mere la duutu la mën a lor. Ndax Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu wax ne: wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Wassalaamu ala man ittaba al huda.
Abonné leen